Waaw, donc ñi ngi tàmbali woon révision yi foo naa le 31 juillet ci biir département de Diourbel. Tàmbali bi nag, commune bu ne dañu joxoon benn commission ñu démarré. Et li ñu waxoon aussi si suñu réunion comité électoral bi mooy dinañ apprécier, xool situation bi, su laajee ñu dolli yeneen commission ñu def ko. Ñu xool ne tamit bañ tàmbalee quand même ci ak benn commission bi ci commune Diourbel, ñu seetlu ne nit ñi ñi ngi ñëw te ñu njort ne benn commission bi du doy pour accélérer maintenant rythme bi, maanaam pour que commune yi ñu mën a jël ci ay nit gën a bari. Moo tax waral ñu laaj suñu kilifa yi ñu may ñu ñu créer beneen commission mais ci biir commune Diourbel. Donc su ko defee commune Diourbel day am ñaari commission. Su ko defee foo naa ne limu nit ñi d'abord li ñu mën a jël dina bari, et ñaareel bi également dina tax aussi yenn rassemblement yi mu ñuy dajaloo ci biir préfecture mu gën a wàññeeku. Ñetteel bi, surtout ci contexte su mbas miñ ne, li ñuy gën a mën a wàññi rek xat yi ak dajaloo yi mooy li gën a bari. Moo taxoon tamit bi ñu ci amee ndigalu kilifa yi, ñu créé depuis àjjuma beneen commission ci commune Diourbel bi nga xam ne tàmbali na liggéey tey ci altine bi. Soo jëlee quand même opération yi foo naa diiru semaine rek, maanaam li ñu tàmbalee samedi ba peut-être àjjuma bi passé ci commune Diourbel rek, foog naa ne ci bindu mu bees bi lu tolloog 488 déjà rek bindooguñu, bindu nañ. Ñi nga xam ne dañoo soppi maintenant seen fu ñuy voté, lim bi tolloon presque ci 188 rien que ci commune Diourbel ci diiru semaine. Ci arrondissement yi aussi ñu nemmeeku que Ndindi bindu bi peut-être 97 jot nañoo commencé bindu, lu tolloog maintenant 57 changé seen bindu. Ndi Ndulo également, foog naa ne ci arrondissement Ndulo également ñu nemmeeku 145 yoo xam ne bindoogum nañ ak 78 yu soppi seen lieu de vote. Maanaam ci xayma semaine rek def nañ ci lu tolloog 1043 nit yoo xam ne bindu nañu wala ñu changé seen modification. Bindu bu bees bi rek mot na 722. Kon comme lim bi mi ngi dem ndànk-ndànk, mais rawatina pratiquement nag commune Diourbel, ndax soo jëlee limu département bi yëpp, mun naa ne les 50 % mu ngi woon ci commune Diourbel ci semaine bu njëkk bi. Kon moo taxoon nag ñu amoon xalaat yokkaat commission bi pour gën a accélérer liggéey bi ci biir commune Diourbel, ndax même commission boobu dinañ xool ci semaine bi nu muy liggéey ci préfecture bi, mais am nañ yaakaar ne peut-être suñu xoolee ci fan yu néew mën nañ ko defal planning pour jéem a gën a jege askan wi. Commission boo xam ne moom lañ créé mu dem ci quartier yi pour gën a jege askan wi, incha Allah. Non, jafe-jafe pour le moment moom nemmeekuñ woon ci. Xanaa rek loolu moom du jafe-jafe, ndaxte mooy teewaayu parti politique yi. Lim bi bariwul, mais am na ñu teew ci commission yi, yenn parti li mel ni am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir commission, mais loolu du jafe-jafe, ndaxte du tere commission yi quand même def seen liggéey, ndaxte SEDA bi ci teewee rek ak président commission bi, donc liggéey bi day wéy. Donc xanaa rek di ñaax rek parti politique moom, su kenn ku nekk na yaay am say responsabilité, mais ñoo ñoom yëg nañ ko. Li ci am solo rek mooy ku nekk war nga mën a désigner ku lay teewal pour saytu liggéey bi nu muy doxee ci biir commission. Mais pour le moment jafe-jafe nemmeekuñ ko ci. Xanaa rek di ñaax askan wi ñu teel a ñëw, bañ a bàyyi ba su mujj yi pour mën a ñëw ci commission bi. Et même suñuy ñëw it, comme ni ñu ko seetlu ci diggante 8 heures ba 10 heures, pratiquement ñu si bari di ñëw, dañuy bàyyi ba xaw a naaj ñu egsi. Donc loolu tamit dañuy indil yenn jafe-jafe. Dañu di ñaan rek képp koo xam ne yittewoo nga war nga teel a xëy ñëw. Su ko defee diggante 8 heures ba 13 heures, lu ñu si mën a jël ñu jël ko, may nit ñi aussi ñu def pause julli, reprendre at 15 heures ba 18 heures. Ñu bàyyi yéex a ñëw bi wala bàyyi ba si bésu mujj yi soog a dikk, su boobaa day gën a yokk jafe-jafe bi. Loolu moom dañ leen di ñaan rek que ñu ku bëgg a def opération au niveau de la préfecture, commission yaa ngi fi di leen xaar, te incha Allah nañ ci góorgóorlu ba jël lim bi nga xam ne aussi mën nañ ko jël, incha Allah rabbi.